Jiital ci sama jaayante ak Seexul Xadiim, di ñaanal Sëriñ Ndaam Xamsatu sunu borom yokk ay leeram te tas nu ci barkeem ak waajuram moo ñuy defal bis bi muy Cheikh Ibrahima Lo. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Moustapha mi tooge jotaayu Cheikh Ibrahima Lo, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba yeggale naal ya fi magam yi naaloon, ba yeggale naal yi boppam. Di ñaanal Cheikh Ibrahima Khalil mi xalifa Sëriñ Ndaam, sunu borom yàggal ko fi. Moom duma sori ci moom, lañ ko waroon waxante waxante nañ ko ci bëccëg, doy na sëkk. Maa ngi ñaanal itam ki nga xam ne sëñ Ndaam danoo boole woon boole gu fes gu ñëpp xam, muy sëriñ Mouhamadou Abdourahmane Lo moom sëriñ Ndaam Amsatu. Di ko ñaanal sunu borom mi nga xam ne mooy def ak a dindi, mu taxawu ko te sàmm ko te aar ko ci lépp ci barke Cheikhul Khadim. Bu loolu jàllee, kàddu yi yu gàtt lay doon ndax waxtu timis waa ngi jege. Mooy santanteeg mboolem njaboot gi teewoon ci bis bi, muy njaboot gi nu Yàlla booleel, muy mboolem wëllëre yi ak xarit yi ak soppe yi ak mboolem taalibe yi, ñëpp ñu ngi leen di sant. Mboolem ci seen taxawaay, mboolem ci seen jëf, lépp rek ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. Di ñaan sunu borom ku fi ñëw muy ak njëggalam, di ñaan sunu borom képp ku fi jógee dellu muy ak dollikoom. Maa ngi jéggalu itam bu baax mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal bis bi te seenu taxawaay di ci ràññeeku fu nu toll, te mënunoo yëkkati sunu kàddu di leen cant ndax xataayu waxtu yi. Ñu ngi leen koy jéggalu bu baax tey sant ñëpp. Xanaa bëggoon a wax tuuti rek ci mbooleem jamono ji li xew ci réew mi, muy yëngu-yëngu jamono yi am ci réew mi te dara waralu ko lu may xëccoo àddina. Ma bëgg a xamal tuuti mbooleem njaboot gi nga xam ne Yàlla dogal na ñu ni bàyyi xel ci lépp, mooy àddina képp kuy xëccoo mënu cee am lu ko doy, te ku ci amoon la nga soxla itam da nga yóotuwaat leneen. May dénk mbooleem njaboot gi ak mbooleem wëllëre yi nga xam ne sañ na noonu laaye biirante ak ñoom. Àddina bu mu leen jaral mukk tey la seen bakkan, àddina bu mu leen jaral mukk fàtte Yàlla. Te jamono ju nekk képp kuy xëccoo mbir ak kam koy xëccool, ñoom ñaar waxtu woo xamee ne kee génn na ba kee duggaat, la ñu nekk ñoom lay ñeel, waaye du ñeel kenn. Kon nag nañu góorgóorlu suñu digganteeg suñu boroom. Doomu aadama itam ñuy bàyyi xel ne am na bàkkaar yoo xam ne Yàlla siiseloowu ko kenn, ka ko def diggam ak boroomam la. Kon ku ca dugal loxo nara mel ni ku ko siise am nga loo naral kooka. Kon nag nañu wattandiku bu baax di jël àqi doomu aadama, di ko di jël dooley nguur di ko xeexee nit. Nañ koy wattandiku bu baax a baax. Dañuy bàyyi xel itam ne képp ku Yàlla teg ci bopp barab munta dañ mukk te soobul Yàlla, ndax sunu borom moo koy joxe. Waaye joxe gam koy joxe nag am na fu mu koy àppal, te famille yam itam bu fa waree taxaw kenn mënta tax mu jàll, waaye bu fa warta taxaw itam kenn mënta tee mu jàll. Kon nañuy bàyyi xel loolu bu baax a baax. Maa ngi jéggalu ñëpp tey baalu àq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
La ilaha illallah dabay maam Sey Njaay Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah Fall dolli ko tuuti. La ilaha Fall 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 Faale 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 Fall. Ku fi gën a bëgg Sëriñ Daam Lo jugal taxaw ca kaw yol bu tàggoog bàkkaar boo guddee jaam ñi fande. Ah, waxum gëlëm xajul ci waañ.
Yaa kitaabal karim anta habibi wa xalili wa kunta qablu tabibi. Yaa kitaabal karim anta habibi wa xalili wa kunta qablu tabibi. Anta xiisi wa mafxari anta jaahi anta kanzi yaa faxra kulli labibi. Yaa rasuula karim anta imaami sunta baaxi taxdi waraay يا مامي ساد ربي بكله نمحينا عن جنابي وكان يقي إمامي. ساد ربي لعين عن كل شيء قالوا لي بمصطفى أمامي. وجه الله سرمدا للمخافى منه خير سلام نعم إمامي. آمين يا رب العالمين. Xam naa Yàlla fi yàgg te wér.
Sëñ Mutulaa yow it Yàlla na.